Ñi ne ci réew mi ñëpp ak njabootam lañ, ñi ci di jullit ak njabootam lañ, ñi ci di taalibe Sëriñ Tuubaa ak njabootam lañ, ñi nga xam ne Yàlla def na bokkuñ ci lislaam it ak njabootam lañ. Kon nag nee na nga xam ne njaboot googu yi nga xam ne ñoo ne dëkk ci biir réew mi, lépp loo leen jëfal rek moom nga ko defal. Kon moom na nga xam ne foofu la ne di la ëmbalu yiw, di la ëmbal jàmm, di la ñaanal ndigam Yàlla mi nga xam mooy tànn, moo la tànn teg la fi, Yàlla suñu borom defal la ndam. Di fàttali rek kàddu yi nga xam ne président bi la jiitu woon di président Macky Sall, di ko sant moom itam, ndax Yàlla def na bi muy dem tàggu na sëriñ bi, ñaan sëriñ bi ñaanal ko, waaye kàddu yi ko sëriñ Sidi Mokhtar waxoon tamit bàyyi ko ci Cheikh Abdoul Ahad, mi la koy fàttali. Dafa waxoon ne ni ñu yore kër ni la ñu yore réew, mooy lu na nga nangu ko wuti te fexe ko am te nangu ko séddale dëggan cee néew la. Kon nag loolu rek moom lay dénk ci njaboot gépp, ngir xam ne yaakaar jooju la nit ñi am ci yow, te xam ne la Serigne Saliou waxoon Abdou Diouf rek, kàddu yooyu moom la lay waxaat, ndax da ko waxoon ne ko sama yitte du jege, waaye bu agsee dana mat soxla, waaye jëpp yitte ju ma lay teg ju ne na nga xam ne lu ma bokk ak ñëpp lay doon te maa ciy gën a néew le. Kon sëriñ bi foofu la ne, ndax Yàlla def na man seere laa ci ñi fi jëkk nekkoon fi di président bi fi bàyyi ko, nekk na fi ba jóge fi, sëriñ bi mës a dégg soxla su boppam. Lu mu ko wax rek lu jëm ci taalibe yi la. Yow mii fi toog itam man nga ko tàmbalee ci bis bii nga xam nga ko njëkk gis, xam naa ne ba sama mandat jeex doo dégg yitte boppam, moom yitte taalibe yi rek. Loo defal taalibe yi daal xamal ne defal nga ko, loo defal dëkk Sëriñ Tuubaa bi rek xamal ne defal nga ko.
Loolu doon kàddu.